La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar te Yàlla Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ak njaboot Serigne Touba Xaadimu Rasuul gépp. Noonu lañ ko ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yëpp ak këri diine yëpp nag. Di nuyu Serigne Fall Fall mi xalifa Serigne Abdou Sakkour ak mboolem njabootu Cheikh Abdou Sakkour gi, di ko tàmbali ci Cheikh Modou Mourtala ba ci Cheikh Mourtala ba ci Seydina Aliou ak mboolem soxna yi. Di nuyu Sëñ Cheikh Thiocké mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Mbàkke Fall tey, ñu ko ñaanal mu yàgg fi loolu te may ko wér ak njabootu Sëñ Mbàkke Fall gépp. Sëñ Bass doonoon koo xam nag ko am ci doon yërmande. Waaw, ginnaaw Sëñ Abdou Sakkour, wax dëgg Yàlla, man moom laa gën a ràññee ci yërmandeem, koo xam ne da doon dund ak yow, dundil di yëg ne la yow kii mooy sa mag. Waaw, xam li ko war sa digganteeg moom mu di ko def. Waaw, ci fànn yëpp nag, ci di la digal, di la tere, di la dimbali tamit nag, di la jàppale ci alalam. Waaw, sëñ Bass moom wax dëgg Yàlla, Sëñ Abdou Sakkour ñëpp la jaboote, waaye moom nag daa nekkoon ci penkom, ci peggam la nekkoon, daa sosoo nag moom daal, nga xam da ko daan tëddaale, di ko yowwaale fu masaan yow ni wal ma Basiru Fall, bëgg ko loolu wax dëgg Yàlla nag, doyloo ko ci léppam. Waaw, te loolu tamit lu yaatu la, ñu wax ne ni bokk na ci ñi nga xam daal mujj na ci moom. Waaw, ci bi sëñ bi wàcc, loolu moom wax dëgg Yàlla xibaar bu siiw la boo xam te lu wér la. Waaw, te sëñ Bass it, te lu lépp nag ak doyloo la, ndax nit ki kilifa gu mel ni Cheikh Abdou Sakkour, Yàlla def ci moom leen def, ndax Sëñ Abdou Sakkour dafa nekk ko wàllu kamal la, ndax loolu du lu ñuy wax nii rek di ko làmbatu, waaye ay nit Yàlla ñoo ko seede ci moom. Kon bis bu mel nii bu ko sëñ, bu ko njabootam di woote ci te ànd koog lislaam bépp, ànd koog njabootu murid yëpp rek, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak seex yëpp. Kon bis bi bu ñëwee, kenn ku ne la nga xam ci lu rafet lu ñu mën a wane war nga koo leeral ak lu ko gën a xóot. Te bis bi tamit Modou Gueye wax na ma ne keroog ba muy ba muy ba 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 bañ ko jëkk a woote, nee na ma Sëñ Sakkour moo jox ndigal sëñ Bass ne ko boole ko moom sëfoor jël menn xar teg ci oto ba ak ñenn ci mag ñi, ne dem leen Tiwaawoon ca sëñ kii Ndour, waajuru Abib Ndour, su ngeen demee bis bi ngeen taxaw ko. Moo Sëñ Sakkour moo jox ndigal sëñ Bassirou Fall alxuraan. Waaw, te wax ni bis bi tamit waa ci yarub sëñ Sakkour la feeñ. Waaw, te wax nañ tamit mu ngi feeñ ci sëñ Mor Ndiaye tombu del, loo xam maam Serigne Fall moo ko dénkoon sëñ Massamba Ndiaye wàqi, moo ko dénkoon ne ko jamono dina ñëw joo xam da ngeen ko soxla, waaye ma denc ko ci yow. Bi mu ko dencee sëñ Massamba Ndiaye, sëñ Massamba Ndiaye dencaat ko ci sëñ Mor Ndiaye tombu del, nga xam ne ba ni war bis bi ba dem ba too ba àgg ci moom, moom daa sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax xam nga buñ la dénkee denc boo xam ne booba léegi yaa ngi xaar borom jël si ko, te kenn fëggugu la, te bëggoo mu réer, bu ñëwee ne la sama denc ba, da ngay daal di ñokkee toog jàkkaarloog ñoom, daal di koy leeral noonu. Kon daal bis bi moom mu ngi noonu daal, xam naa ñu ngi ñaanal njabootu sëñ Mbàkke Fall gi, njabootu maam Serigne Fall gi, njabootu sëñ Bis Fall alxuraan gi, ba ci sëñ Cheikh Thiocké mi nga xam mooy xalifa bi, di jàmbaar lool nag, toppoon ay magam, ñëpp xam ko, di nit ko oyof koo xam ne ak taal bi rek ko ñor, kenn déggu ci dara. Waaw, mag yu mel noonu bu la ko Yàlla jagleel, da nga leen sant, ñaanal leen. Ñu ngi ñaanal njabootu sëñ Mbàkke Fall gépp daal, Yàlla bàyyi leen fi. Waaw, te liggéey bi Yàlla gën a oyof si ñoom, nga xam ne daal lii dafa rafet rek, waaye ni ngeen ko taxawoo nii, lii ñun ñëpp la war. Nit nag bu fekkee da ngaa bokk ak moom mbir, nga xam ne lan la ca war moo ko ca war, moom wàlla mu di ko doxal, maanaam ba noppi yaatal ko, yaatal ko jëme ko si yow, kooku waroo ko yemaleeg dara. War nga ko sant, war nga ko ñaanal, war nga ko dolli, xamal ne ko li nga def rafet na, ndax Sëriñ Tuubaa nee na aji rafetal, aji rafetal saa bu rafetalee jëm ci sa fànn, nee na soo ko mënee fay fa saa sa fay ko, fay ko lu gën a rafet lam la defal, te nee na bu ko liggéey ëllëg, te na nga ko xamal ne ko na li nga def rafet na. Kon lii ñu def dafa rafet lool, te bis bii moo waral mooy yoon wi, ngërëm ci la lépp nekk. Waaw, ndax maam Cheikh Fall jàmbaar lool, ab liggéeyam am solo, waaye nag liggéeyam bi li ci gën a rëy mooy ngërëm li, ndax ngërëm li mooy li mu doon sàkku. Ndax bi mu wër Sëriñ Tuubaa dana sëriñ bi may seet su ma waroon àdduna ba mu daj Sëriñ boobee ma xam ne daana dox ci suuf si, jant bi daana ko leeral, asamaan si daana ko tiim, loolu rek doy na ma may jaayante di liggéey ba yoonu murid taxaw. Kon kookee liggéeyam boobee nag bu dee ba fañ ko sant gërëm ko bis boobee, kon ñu bis boobu moo gën a jar a màggal ci bis yëpp, ndax Sëriñ Tuubaa bisam bi mooy bisu géejam gi, ndax dane woon képp koo xam si man Ahmadou Bamba sama mbégte mooy sa mbégte, sama bis bi saa bu ñëwee nag mu ci sant yàlla. Kon daan ne képp ku ci am menn xar ci tabaski na nga ko denc ba màggal, ku ci am yaari xar dencal menn ba màggal, ku ci am menn nag na nga ko denc ba màggal. Daan ni waxuma ne màggal a gën tabaski, waaye yéen ñi ma yaakaar màggal a gën ci yéen, waaye ñun ñi tamit bis bi moo gën ci ñun, ndax bis bi ngërëm li kat moo tax ñu toog nii ni ñu toog ci suuf. Bis bi nu may lii nag bis boobu waruñu ko yemale benn bis, te gëm naa ne bis bi suñ ci gënee góorgóorlu fonk ko ñun suñu mbir day gën di yokk ba faaw rek, luñ ko gën a yëkkatee lu mu gën a yëkkati ko rek suñu mbir gën a yëkkati ko. Kon bis bi daal xam naa ne maa ngi leen di sàkk di leen ñaanal, waaye di sàkku seen ñaan ngeen ñaanal nu ba bis bi tam ñu mën koo ànd yéen bu baax a baax, ndax bis la boo xam ne buñ jàpp ne bisu Sëñ Bassirou Fall alxuraan wala Sëñ Mbàkke Fall la, bisub lislaam bépp la, bisub képp kuy sàkku ngërëm daal yaa ngi ci biir bis bi. Yàlla def na nag Sëñ Bassirou Fall alxuraan moom la ko yàlla jagleel, jagleel ko njabootu Sëñ Mbàkke Fall, jagleel ko Sëñ Seex Cokke mi xalifa bi, jagleel ko Sëñ Ngunda mi xam si moo fi nekkal Sëñ Bassirou Fall alxuraan, ak mboole buntu kër yi nga xam ne dañoo sox ko ci kër Sëñ Mbàkke Fall, buntu kër yëpp mën na maa lim yëpp waaye damay bañ a jaawale, waaye kon ñoom ñëpp rek maa leen nuyu di leen siyaare ak magi taalibe bi nga xam si ñoom lañ ko àndal. Bis bi daal am na solo, waaye na ñu ñaanal bañ mën ci jëf jëf joo xam ne bis bi su ñëwee ñun ñu mën a jëf lépp sax, yóbbaale ñëpp, yéene waale ñëpp, te yàlla na ko yàlla mën loo ñëpp nag. Waaye nag kenn kenn daal ne man ñaan naa ñu may ma jëf bis bi, ndax loolu maam Cheikh Fall ab liggéeyam romb na foofu. Waaw, te xam naa ne bu nee ba ci kanam dina dem ba bis bi dina gën a yaatu ba nga xam ne jàpp naa ne adduna bi yëpp ñoo koy bokk, ndax maam Cheikh mbiram day gën di yokku rek, ndax mbir moo xam day gën a jëm kanam, yaakaar naa ne kon la gën mooy nga teel caa sóobu. Waaw, kon muy noonu, maa ngi leen siyaar bu baax nag.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.